Lan la lay def yenn affiche yi bu amee dina la sonal? Parce que tamit ku nekk am na fooy féete, am na lu fi jotoon xew, duñ si delluwaat. Am na lu bëri ñu la si amoon problème ak Modou Mbaye, kii la faral faral kee. Yéen ñi nekk si lit bi, nekk ay animateur, lan leen di def des fois yenn affiche yi di leen déranger? Parce que foog nga am fi ngeen far te foog nit ñi tamit am lu ñu ci wax. Yéen loolu lan leen def en tant que ñi di liggéey si wàllum làmb?
Omar Da Fonseca, bu dee yaa ngi koy seetaan, boo ko seetaanee rek da nga xam ne kii Barcelone lay supporter te reporter la. Kooku fësal na ko. Xëy na loolu mooy méthode am, noonu lay liggéeyee. Fi ma far nit du ko xam. Xam nga lu tax? Parce que ci professionnalisme lañ ma yar. Man jayuma suma bopp, ah, mais tëbuma tëb rek def télé. Déedéet, topp naa sama ginnaaw papa 5 ans, jóge fa dem ci beneen télé, sori sam papa, di liggéeyal sam bopp, ñëwaat ci sama papa. Tëbuñu tëb def ko te amuñu jotu faral suñu moroomu góor, fan suñu moroomu góor faral ko ba buy bëree ñu dof ak déedéet, amuñu temps boobu. Ñoom ñu nekk ci làmb di ci liggéey dañuy teral seen waajur. Man dama bëgg a ñëw pour teral sama yaay ak suma papa. Kër gi suma kër papa la, dama fi bëgg a génn dem tabax sama kër dëkk fa. Sama papa bi muy nekk xale amul woon lii, tey mu màgg am lii. Bi may nekk xale aw ma ko, mais bu ma màggee dama ko bëgg a am. Li ma ko mën a may mooy liggéey, fulla ak fayda. Faraluma benn mbër. Mbër bu yaakaar ni dama laa faral wala ku yaakaar ni damaa faral sa adversaire ba tax nga mere ma, yaa ngi koy yàq. Ñoom ñëpp ils sont mes amis. Ba pare nag ma xamale loolu. Sa Thiès ñi ngi wax coow coow coow, yàggul dara. Dama doon defi reportage, ñu daje ko ñam, damaa taxaw ne ko: "Eh Salif!" Mu xam ne man la, jóg fi mu nekkoon, ñëw taxaw, ñu saagante, xeex foo wane ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñun ñëpp ñoo far. Amul problème ci sama diggante ak benn mbër. Xëy na supporters yi ñoo dul comprendre rek, mais dama leen di comprendre ndax man nekkoon naa supporter. Dama leen di comprendre rek, muñal leen bu baax a baax. Noonu la demee.
La mooy sa kàddu bu mujj ak looy wax ci Sénégal 7?
Kontaan ci Sénégal 7, di la ñaanal yow nga nekk ci level yu mag a mag yi ci barki yonent bi. Yàlla na la ko Yàlla defal, defal ko sa caméraman, defal ko Sénégal 7. Sénégal 7 yàlla na dem ba toll ci Sénégal ku xëy faa nga xool Sénégal 7. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Di gërëm suma papa, suma papa maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi, di ñaanal suma yaay mu yàgg fi ba ma teral ko. Dama ko bëgg a teral, yàlla na ma Yàlla may kàttanu ma teral ko ak doole ji ak képp ku bëgg a teral sa yaay. Di bëggee waa Sénégal yëpp encore une fois, di ñaanal bébé Aïcha, Yàlla may ko gudd fan ak wér, moom ak ay magam, bébé Khady, Pa Modou mu ndaw, papa Bekaay, ñoo ñëpp Yàlla may leen gudd fan ak wér ci barki yonent bi ba ñu teral ñu. Ñun di wax bu baax a baax a baax a baax Sénégal. Jërëjëf madame Mbaye, je t'aime.
Merci.